Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Loolu moom daanaka moo ko waxal boppam. Dafa wax mag ñi ne leen: woowu ma leen ba ngeen ñëw, ma door a wut lu ma leen jox. Damaa wut lu ma leen jox ba am ko, door leen a woo.
Aw ce.
Noonu ma waxee woon, dafa wut xam-xam di jaar ci ay nixmari jaalu tarbiyawu ci kër yi fi nekkoon yépp ba yor seen maqaamay wird, taxaw wax ne: fa kullu wirdin yuridul murida li haddaratillahi walan yahida siwaun intama ilal jeylaani aw intama li ahmada tijaani aw li siwa huma min aqtaabi is kulluhum qat an la sawaabi. Kooku kon dafa wax wax ju leer. Bi muy woote itam, tëbul tëb woote, ndax déglu ak dégg du benn. Waaye boobu it mu ngi junj nit ñi, te junj boroom xel doy na boroom xel, mais am na ñoo xam ne seen nopp gudd na mais dégguñu.
Dëgg la.
Waaye boobu boroom nopp bu gudd bi ak seegul. Mais Yàlla loolu yëpp am na lu mu ci doon jàngale, parce que alxuraan ji ni mu màggee, nga mën koo tëralal nit comme ni ma ko waxee, doon daaray waajuram, ndax jàngaleem mu gën a leer, ndax mayu Yàlla, leeru Yàlla gi ne ci moom. Ndaw ñi fàq ñëw ci moom, mu di leen jàngal ba ñu tari, mën a wax araf yi te mën duñ ko geestu te duñ ko xool, mën koo bind te duñ ko xool. Mu taxaw ak yow mi ko def, bi ko def ci kanamam te mu def ko ci yow, mu ne la lii de màgg na, waaye am na lu ko gën a màgg.
Aw tuy.
Mais loolu ku ko waxoon Sénégal tey, ñu ne wax nga lu araam.
Allah.
Mais fii ci réew mi la ko Sëñ Tuubaa waxee.
Aw.
Alxuraan ni mu màggee, fa ko nit ñi toog teg, mu teel taalibe mu tari ba pare, mu ne ko lii màgg na, waaye am na lu ko gën a màgg.
Am na lu ko gën a kawe.
Waaw.
Moo ko wax de.
Ñépp ne teg, ñu laaj ko ndax lu ko gën a màgg. Mu ne yoon wi nga xam ne nit ki ci lay aw bay saafonteeg malaayika yi.
Ca.
Yoon bi nit ki aw ba xalimaak suñu borom gi buy bind, muy dégg dërëj dërëj ji ci lawxul mahfuus. Ba léegi nit ñi xamagul li muy wax. Mu tiim téeréem, bind ci bayit ne: hafistu naa siina anna dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Làq naa xam-xam boo xam ne kawe na, màgg na ba dees ko bind ci diggante ñaari ngaru. Xam-xam boobu nag la wooye woon taalibe yi. Maa ngi dégg benn waaraatekat mu mas koo wax, booba sax ndaw laa, booba xamaguma sax pays bi, muy wax ne Sëñ Tuubaa avant Maam Seera Faal di ñëw, dafa melal ni benn tool boo xam ne dañ cee def jamaa, da ngay wàqi tuuti rek gis jamaa. Ña fa jiitu woon Seera Faal nag dañoo ñëw di fa jëmbat ay persil ak ay tamaate ak ay affaires yooyu. Mooy dañ faa ñëwoon di laaj sariya, te moom li ko tax a jóg mooy liy baaxal sariya. Waaw, pare parce que sariya aw yoon rek la, waaye dëkk bi bu la ci yoon wi mënta jël eggale, yoon wi amul njariñ. Te Yàlla nag nekk dañ ne du ab dëkk, waaye yoon wu jub moo fa jëm. Te saa yoo jógee ne da ngay jëm ci Yàlla, fi nga jógee Yàlla yeesu fa, te foo dem yéen a ànd, te foo dem fa nga koy fekk. Kon ndekete xam-xam mooy àggale nit ci Yàlla, te xam-xam boobu moo nekkan ci Serigne Touba. Fekk nag ki nga xam ne nii mooy Baabul Muridiina, te nga xam ne tey bis bii képp ku ko tudd sa xel dem ci moom, am na ci cër. Te maqaama yooyu nga xam ne moom la feeñe muy 20 fan yi, li nga xam ne nii moom la ci addis bi wax mooy fukk ju njëkk ji ak ji ci digg bi ak ju mujj ji.
Aw.
Yërmande Yàlla ji nga xam ne moom la Yàlla wax na yonent Yàlla Muhammad: wa maa arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamina. Kon képp ku ko donnu taxaw nga place boobu. Kon Serigne Touba yërmande jaam yi la woon. Waaye ki nga xam ne mooy Seera Faal dafa ñëwoon pour wut li nga xam ne nii mooy ak njéggal, muy tuub. Dafa tuub si, gis nga, jébbalu mooy tuub, parce que da ngay jàpp, da ngay waaj, da ngay ñëw joxe sa bopp te Yàlla tax, da ngay génn ci mbooleem li nga xam ne ni loolu nga nekkoon, daal di amaat beneen dund bu bees. Kon Seera Faal dafa ñëw, ñu ne dafay wër Bamba, te loolu rek bàyyi jox punt bi nga laal daf cee feeñ. Gis nga Sëñ Tuubaa ak Seera Faal xamante woon nañ démb, waaye bu ñu wàccee fii dafa mel ni dañ ñoo defal benn film boo xam ne dañ cee war a jàng ci diggante way toppante yi, muy sëriñ ak taalibe. Seera Faal dafa jóg di wër xam li ko tax a jóg. Ki nga xam ne moo ko tax a jóg toog fee mel ni lu koy làqatu di jàngal nit ñi li leen fi bàyyi, te ngeen war koo laaj te xamul leen ko. Mu ne bu dul te nag Seex Ibra Faal, Bamba réer jaam ñi ba ñibbi. Ñu ne ko yaa wane Bamba, mu fekk fa 32 personnes wala 39. Kan la wone? Leeru Yàlla gi la wone. Parce que li mu wax dañ koo bind bàyyi ko fi, nit ñi di ko jàng ci téere, di ñu ko nettalil te saraawaluñu ko. Inni lam yuxrij min bayti ila talabu seexul mu waasil haajidu fii noori yi haajidu fii noori xaq tan defi amaamakum sulumatul xalq wa tan jili bihi ayatul xaq.
Génnuma sama kër ndey ak sama kër baay lu dul seet sëriñ bu àgg ci Yàlla te mën ca àggale jaam. Sëriñ boobu dinaa fekk ci moom leerug dëgg, leerug dëgg goo xam ne lu nit tilim tilim boo soobee ci moom set wecc.
Ak ay dëgg. La shakka.
Kooku la doon wër bañ ne jaar na ci sëñ Bamba yu bari. Si mbër moo xam ne nii mbërum Yàlla nga kaalawu ñu lay tuddee sëriñ, jaar na ci yow, bu la laajee Yàlla nga ubbil téere mu ne la tëjal, li ma réer réer na la. Sëriñ ba may seet li muy def ci xolu jaam du ko gis ci téere. Kon ma ngay xam ne communication bi sëñ Touba da wax ca bayit bee mu ngi am ci seen diggante. Waaye mu ngi wër rek. Li mu doon jàngale mooy yow mi dem ci sëriñ laaj ko Yàlla te amul Yàlla, da nga ko fa war a bàyyi, mooy daane bi mu ko daanee. Waaye mbëru saayir yi nekku amuta nag jot di ca dem làmb ji. Parce que jooñu sëñ Touba waxat ne dañuy làmb waaye duñ daj.
Duñ daj dara.
Làmb nuur nitu Yàlla yi diiwaan ña doon li naan sëñ Sayra Fall naan ko xaw ma looy guddi la waaye diiwaan ngay bëri.
Oh.
Ak saaf mbër yooyu la doon seet.
Ak ay dëgg. Waaw.
Waaye ba muy wër te gisagut sëñ Touba, comme làmb dajut ci yow li muy daj dalaa ba. Waaye ba mu daj sëñ Touba jógewu fa. Te ba mu ñëwee ci sëriñ bi, sëñ bi da koo nëbbatu. Dañoo wax ne sëñ Adama Gueye ak Muxtaar Touré, Muxtaar Touré nga yore joor yor yónnu ko jëm Mbàkke Kajoor, sëñ Bamba yónnu ko ca buur See Ibra topp fay fexe ba gis fa sëriñ Adama Gueye, sànni mbiram daal di ca ngoy, mu woon ko Bamba mbër mu rëy, mu naan ko sëriñ bi foofa, mu wax ko tegtal ya fa moom, sëriñ bi woon ko li fi moom, mu xam ne gis na ki ko moom, mu daal di fop mbiram joxe. Gis nga ko? Kon dañoo waxante sëriñ ak taalibe dañuy wax. Sëñ Tuubaa dane xam-xam bi tu naalu bil muqaabala wa bil musaafaati laa mu jaadala. Sëriñ du suumu di bañ a wax te bu muree ko boo fa newut mu waxi soxlaam, gémmiñ pour wax la. Taalibe it dafa war a ñëw tuñanteeg sëriñ. Sëriñ bi xam ne kii am na lu muy wut, mu wax ak moom ci baatu olof, bu fa nekkee mu toog, bu fa nekkul mu ba. Su dul loolu gën a neex ndey la. Gis nga Seere Faal ak sëñ Tuubaa dañ ko war a teg ci pénc mi, jaam ñi leeral ko mu leer.
Allahu akbar.
Mooy Muhammad ak Babacar Sadiq.
Waaw.
Am déet?
Waaw.
Kon dañoo jaayante. Topp naa tànk boo xam ne la ko wax. Dañ ne ma kër gu mu so, kooku moo lay tele ci tànkab ki ngay seet. Topp naa tànkab Yàlla ba mu sar ci sa kër gi, wër naa kër gi juróom-ñaari yoon, gis ma fu mu génne. Te génneel ma tànk bi mbaa ma woon ma ki may seet muy Yàlla.
Oh.
Mu ne ko kooku bu xaman foo fu mu ne doo ñu fi fekk. Lii dañ ñu koo taarixal. Mu ne ko nag kon gi damay génn dem ndax awma ci ku dul Yàlla soxla. Ñi fi nekk di kaalaw dañoo gën a rii sëñ Tuubaa wala dañoo ko ëpp daraja?
Déedéet.
Moom la Seera Faal waxal ne awma ci sa jëmm ji soxla. Gis nga jëmm ku ko soxla bu ëllëgee mu làqu mbaa nga làqu. Leer gi na ci jëmm la ñuy soxla ba ci emprunté bi. Chauffeur bi nga xamee ne emprunté bi jóg jëm ca atelier ba soxlawut jëmmi atelier ki yor atelier bi. Ndax jëmm ji waa ji yor, ndeyam ak baayam moom lañ yor, rakkam wala magam moom lañ yor, xam-xam ba lay ut.
Oh,
Seera Faal xam-xam la doon wut ci Serigne Touba, leer googu sëñ Touba oote woon. Waaye bi mu ñëwee jaayanteeg moom, dañoo waxante njëgg a dog, mu jaayante ci 8, 6 at lañ wax. Mooy ko da ngay liggéey bëccëg di sikar guddi, mu boole liggéey bi ak sikar si guddi muy liggéey, bëccëg muy liggéey, boole ko sikar. Yéen doo liggéey fanaanee root, gaa yay nelaw nelaw ba naan xuréet ba nii ginaar ne kor kuréet moo ko xewal daawul doxe. Waaye ci 3 at lañ ko tarbiya, mu àgg ci Yàlla xakk saa ba rëkk na rëkk sar sarale ah Yàlla jàmm nga am. Li ciy doy tegtal, sëñ bi da koo wàccee seexal ko muy jooy lañ wax ne ko ndax dama fay def lu araam wala sama sa baax gi dafa xajatu ak sama mbon gi. Dugg àll bi jooy, yenu sémmiñam dem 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 dem, mënta andi lam doon liggéey, parce que da doon dagg ay bant di andi. Waaye garab gu mu jub wax nañ ne muy tudd turu Yàlla, mu ne mënu koo fekk ci garab di ko dagg. Bi mu dikkaatee ci sëñ bi mu ne ko xakka saa lii la fi bàyyi woon garab yi diiram nga nekk ci àll bi ñu ngi ko doon wax, waaye yaa tolluwutan ci niveau dégg ko. Kon Serigne Touba dafa jël taalibeem élevé ko, yóbbu ko ba ci Yàlla, ba mu àgg ci Yàlla, xam Yàlla, gis Yàlla gi nit ñi bañ, mu door koo bàyyi mu ànd ak saa fere yi di leen woon kan mooy Serigne Touba.
Oh, dëgg la, leer na.
Kon yépp nag dar seen nopp. Waaye li Cheikh Moussa wax li mu rëy rëy rëy, li sëñ Touba wax gën a rëy.
Ca
Mag mu toll ni yonent bi ku ne yoonam daa ràpp ma di ko yeesal, keneen ku fi ñëwaat def kaalaw baa ngay takki weer, boo demee ab biir sa yoon ràpp daa laaj ku ko laaj, daa laaj ñu yeesal ko. Kon kooku foofu la taxaw ci fitam ak njàmbaaram ak lu mu jëlee ci Serigne Touba.
Dëgg la.
Ndax nee na toog naag Serigne Touba ñetti yoon, ñaari yoon yoo xam ne kenn ñetteelu leen xanaa Yàlla. Lépp lu mu wax ci sama nopp la dugg, tiflit wu mu tiflit sama bopp la dal. Mais nit ñi xanaa sëñ Touba li ko Yàlla jox ci ay may ba Seera Faal mu baax mi ca xam ko lool, nee na ku ko mas a to gis rek du jóg ci sa ndoxu bët. Ku toog ak sëñ Touba mu wax nga dégg, ñu yónni la ca lem sa wayjur ay taalibeem comme bi ko Serigne Touba seexalee sancloo ko dëkk muy daaru, ay taalibeem ñoo Ko lem ma lem, nem ma lem. Mu ñëw ñu won ko ko, mu ne lem gi xeeb naa ci sama bopp, sama sang baa ma ci doy. Yónni ko Cheikh Moussa, mu dem yóbbu ko njaareem ci ay jafe-jafe yu tar. Xam naa taarix bi day gudd, dañ koy tënk. Waaye li ci gën a gàtt naal, ba mu gisee sëriñ bi jox ko lem gi, nee na bi ko sëriñ bi ubbee dafa capp baaraamam sex moom sëñ Touba, capp sexal Cheikh Moussa ba muy ñetti yoon. Kooku kon loolu la am ci Sëriñ Touba. Mu wax ne awma benn wasila bu dul ci Bàmba, waaye yaakaaruma ku dul Yàlla. Nee na ñett a ko doy: sëriñ sëñ Touba ko doy, liggéey mbaye ko doy, jaamu Yàlla baatub laa ilaha illa moo ko ci doy. Jàpp naa ci mbincam Sëriñ Touba ba àgg ci Yàlla te mën caa àggale jaam. Ku ma jox sa bopp te ba maag sa bopp, ma yóbbu la ci Yàlla ba nga yëg ko. Foofu nag la wuteeg sëriñ si. Foofu la doon ne Seex Tidiane, doon na fa Seex Moussa, doon na fa sëñ Touba, doon na fa Baye Laay, doon na fa yonent Yàlla Muhammad. Ku ko jox sa bopp te bokkoog sa bopp, mu yóbbu la ci Yàlla. Nee na xamul murit, xamul tijaan, xamul laayeen, parce que murit, tijaan, xaadir, laayeen dafa xat, tariixa yi dafa xat, yoon yi bokkut ak yoon wi. Sëriñ Tuubaa sax leeral na ko: ha in ala faqdi saadaati tariqatuhum tariqatul Mustafa xayrul bariyaat. Kon yoon yi ca yoon ba lañ jëm. Ko egg ci yoon bi nag dootoo waxati fii laa féete, da ngay fexe mànga jaam ñi yóbbu leen ci Yàlla. Kon Cheikh Moussa taxawaayam ci lislaam mooy dafa donn mboolem wàllu Yàlla yi, nekk mu jaddit boo xam ne dafa andi loo xam ne nekkul ne dama jàngale téere bii muy téere Sëñ Touba, kii téere Cheikh Tidiane, kii téere Baye Laye. Ndax Cheikh Moussa war nañoo wax fi mu wax ak kilifa yi nekkat ci diine, ñu yaakaar leen fa, ñu am aw njàng bay dem Arabie Saoudite ka ñëw, dañoo àkki woon Cheikh Moussa. Moustapha Gueye, Alaaji Moustapha Gueye, borom xam-xam bu mag la, di taalibe Cheikh Ibrahima Niass, di aarif billah. Ahmed Sange, ku nekk xam na ko fii ak Iyane Thiam.
Bu wér.
Jóge nañ fii dégg li Cheikh Moussa di wax, ndax daf noonu tàllal naa sama loxo woo ñetti Abdou yi, muy sëñ Abdou Lahad ci xalifa Murid, sëñ Abdou Aziz Dabakh ci xalifa Tidiane, Abdou Diouf ci président de la République. Mu ne képp koo xam ne li may oote jaaxal na la te na dégg ko, tàllal naa sama loxo, boo mu wooyee bu ñëw jotee ma ñëw àkk si la. Su fekkee yaa war a yow ñëwal, bu fekkee ne yow da ngaa ne ci tariixa yi te sa maam bind téere, andaale sa téere maam, dinaa la ca won loo xam ne nii moom laay oote, li may oote dinaa la ko won sa téere maam.
Suy.
Iyane Thiam ak Moustapha Gueye bañ demee fekki ko, dafa waxtaan ak ñoom, ñoom looy bënte woon ci ñetti ci Abdou yi. Moo njëkk a wax Moustapha Gueye ne ko jihaad. Moustapha Gueye dafa wax ak moom ba ne ko jihaad jaas yi weesu na, jeex na, jihaadu nafsee jeex des. Cheikh Moussa nam doon weddee waxi nit ñi parce que jamut na te ñoom dañ koo andi leen njàng, defe ne du amu fit, dana ko jihaati jaas yi weesu. Mu ne ko ah, mu ne ko xam nga luy andi jihaati jaasi? Mu ne ko ah, mu ne ko ponkal mu am doole te amul xel, te moo am Sénégal. Tariixa yi koo fi wax maamam mu jóg lakk sa kër mbaa mu duma la, dafa am doole te amul xel. Sëñ Touba leen ëpp daraja te moo woote woote bi te dana afawtu anil ahdaai turan li ma iman li wat iman nafaahum li xayri sarmadan lastu adfaaw. Ku jéggal noonu lislaam yi ko def lu nangam dina jéggal, dina bañ a jéggal jullit bi nekk ci lislaam te xamul. Ki nekk te xamul, yow mii géeju ci sëñ Touba te di ko wooteel te ne moo mën ñëpp, da nga koo war a woo xamal ko, boo xamee noppalu am déet. Kon ponkal yi nga xam ne nii dañoo am doole te amuñu xam-xam ñoo tax ñu delluwaat ci jaasi yi, xeex beeg rayante yaa ngi ne kur. Xoola Tuubaa gi la fay xew. Baay Faal bu amul benn éducation nga jox ko fital ak lii ne ko dindil ñaatee fi ci dëkk bi, loolu dindiwu ko. Xam nga ñaatee fi fan la ne ci nit ñi, nekkul ci obse yi. Foofu la sëñ Cheikh Moussa nag mën a nit ñi. Moo du dikk ne la bàyyi lenn, day ànd ak yow yar la, yow liñ lay bàyyiloo yaa koy bàyyil sa bopp, parce que li muy def ci yow mooy tax day dindi ci yow di def ci yow. Bu dindi jeexee def du jeex. Boo feesee dell ak ngëneel ak mbaax, safaan du amati fu mu dugg.
Macha Allah.
Tabax yi defuñu ab safaan, garab yi defuñu safaan, mala yi defuñu safaan, nit ñey def safaan. Safaan moo nekk ci ñoom moo tax. Cheikh Moussa nag mooy sang bi nga xam ne dafay sang fa sa loxo àggut, day fóot xolub jaam yóbbu ko ci Yàlla, àggale ko ci Yàlla. Mooy Baye Amar wax sàng, l'essentiel bi lay def ci yow. Boo jullee mu baax, boo waree mu baax, boo asaka mu baax, boo nattee asaka mu baax, nun koy waxe, boo demee Màkka mu baax, boo sangoo set mu baax. Soo ko deful nag loolee mënul dem, parce que dafa am lu koy yàq. Téere yi set yi ñu digle mooy xadas ak xabas, te set fa mu nekk ndox àggu fa. Nit ki li muy gis ci sangu jànnaaba du jeex ci jëmmam, te moo sos jëmm ji. Am déet? Nit ki li nga xam ne nii moom lay gis mu laaj njàpp mu ngi ci biiram, bu jeexee mu faatu. Ana set bi nga xam ne ku ca set dootoo tax, lan ngay def kon? Yeesal.
Moo tax jàpp yeesal lañ ko tuddee. Moo tax Seera Faal waxal ña ko doon diingat ci njàpp, héehée, ba mu fekkee ñuy jàpp dañ ne leen héehée, ndab lu tilim ngay raxas biiti bi bàyyi biir bi, te kenn du yekk ci biir biti bi. Kon la ca biir nga war a laxas mooy tarbiya giñ lay defal. Loolu nag la Cheikh Moussa yeesalaat, woo taalibe yi ne xaw ma murit, xaw ma tiijaan, xaw ma laayeen, ku ma nangul laa xam. Kër Cheikh Moussa ay murit ak tiijaan ak xaadir ak laayeen ak chrétien yi sax ñëw na wuy si ko. Ku ñëw ci moom mu tàgget la ba nga set, mu def ci yow leeru Yàlla, nga xam Yàlla, àgg ci Yàlla, gis Yàlla, jaamu ko te doo ko bokkaale. Loolu la ñu wut ci weeru koor. Gis nga leer gi nga xam ne moom la Baye Omar doon wax, leer googu wàccut ci weeru koor wii, leer gi ci Muhammad la wàcc.
Tuy.
Wax na ko, sahru ramadan lazi unsila fihi alquran hudan linnas wa bayyinaati min alhuda wal furqan wa man sahida minkum sahran
falyasum.
Unsila fihi alquran. Ci weeru koor lañ wàcce alquran. Ci weer wii la wala ci nit Muhammad lañ ko wàcce? Te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te ci moom la alquran wàcc. Maa ngi koy wax barki démb rek. Yonent Yàlla Muhammad biñ ko bundaxatalee Màkka ba mu jëm Madina, waa Madina bañ koy teeru, wala boog waa luñ doon wax, tala al badru alayna min sani yaatil wadaay wajaba sukru alayna madaa lillahi daay. Tala beeg fenk na albadru weer wi alayna ci ñun. Am déet? Kon bu fekkee Yàlla nee na sahru ramadan lazi unsila fihi alquran, xam nga ne weer wii di suux ak a fenk moom alquran wàcc. Alquran ñëpp d'accord nañ ne ci yonent Yàlla Muhammad la wàcc, ci laylatul xadar la wàcc, jumlatul waahida la wàcc, benn yoon la wàcc. Yonent Yàlla Muhammad di ko saraa ba muy 28 lettres, 28 lettres yooyu mooy 300 sara 14. Am déet? Benn araf la nóoraani la. Di nga jàng alxuraan ba mu jeex doo ko gis, fekk demoo ci yonent bi. Te yonent bi ak saa moom la ñuy topp ci Seex Tidiane wala Sëñ Tuubaa wala Seex Musaa. Kon weeru koor wii lakk bàkkaar nit lay doon, ci nit la alxuraan di wàcce, mu mën a tàqal la dëgg ak lu ko doonut. Nga um ci moom, jaayanteeg moom, mu lakk sa ay bàkkaar, yóbbu la bañ jéggal la, mu yóbbu la ba nga gore ci safara, parce que di nga feete laylatul xadar boo xam ne du doon bu Muhammad Rasulullah. Kenn ku ne da nga am bisub juddu, da ngay am bisub dee, da nga war a am bis boo dajeeg sa morom, sa borom. Bisub dee ndax da dajeeg Yàlla de, ndax am na ñoo xam ne Yàlla nee na summun bukkumun humyun fahum laa yarji'uun, ñoom duñ dellu ci Yàlla, egguñu. Kon dañoo juddu te dañuy dee, dañoo war a dem ci Yàlla. Moo tax àgg ci Yàlla la Sëñ Tuubaa woote. Bu ko defee nag, àgg ci Yàlla boobu mooy li ñu wax ci koor. Yonent Yàlla Muhammad nee na li saa'imi faraxtaani, faraxtu inda li iftari wa faraxtu inda liqaa'i rabbihi. Koor am na ñaari kontante. Kontante bi ngay ndogoo mooy wàccaay bii bakkan di waa bi bég, sa koor di oyof, waaye ak kontante bi ngay dajeeg sa boroom. Dajeeg sa boroom nag mooy sa laylatul xadr. Foofu la Yàlla dogale ci yow li muy dogal ba nga xam ne ñetti état yooyu nga xam ne mooy 30 jours yi, te ñetti fan rek la, muy ñetti maqaama yi, nga mën koo daj. Laylatul xadr wàcc ci yow. Su dul loolu, laylatul xadr Seydina Muhammad ngay jéem a màggal, te weer wi nga koy làmb daa iman te doone daj naa ko. Te la ca xew ci biir saar wi, Yàlla wax ko, du deñ, du deñ. Te mboolem Sénégal wax naa leen, képp ku fanaan guddi laylatul xadar jii di ñëw, murid yi def naa jeudi lañ koy màggal. Tiijaan yi moom 27 fan lañ ko fixé.
Du bu baax.
Mais loo xam ne day wër ci weer wi, ñu ne kenn xamu ko, ba olof yi naan Muusa ko xam, yow nga fixé ko benn date daa iman. Moo tax Sëñ Tuubaa bu baax bi, gis nga ni mu ko tënkee, moom dane bu feeñee ci bisub nangam, bisub nangam lay doon, day wër ci biir weer wi. Moom bis boobu lay wër mooy bisu yonent Yàlla Muhammad. Waaye xoolal nag ñun ñi war a am laylatul xadar, kan moo mën a am laylatul xadar? Yàlla dogal ci yow nga fanaan ci guddi googu ba pare gis ay malaayika. Te nit ñi sax gis malaayika jomb na leen, te Yàlla moom nee na ku fanaan laylatul xadar di nga gis malaaka. Tanazzalul malaayikatu wa ruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr. Kon naka ngay fexe ba jóge ci guddi googu, guddi laylatul xadar, fajar gi fenk ba nga jàkkaarloog jëmmi Yàlla ji nga xam ne ku jàkkaarloog moom koy bañ wala nga koy noonoo wala nga koy tuutal wala nga koy xeeb dootul am.
Dëgg la.
Ndax bañ bay jaxate dafa wax ne ku gis Yàlla du gis boppam, te dootu gis, du gis moroomam, te dootu gis dara ak waxi dara. Jikko yu ñaaw yi, yàqu-yàqu yi, rambaajante bi, dëggante bi, mbëkkante bi, yépp lu ko waral ñàkk a gis borom bi rek. Bu baax Sëñ Idriss, di ko ñaanal gudd fan ak wér comme niñ ko fekkee woon ci jëmm ak ci xel. Di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool, àggale ko ay naalam ci lislaam te ñu ànd koog moom. Waaw, ku ñu sawar a wax ci moom la nag, Ndax suñu sëriñ la, mais suñu xarit la, comme ni mu nekkee xarit ñëpp. Di ku baax, di ko am lislaam. Ku am lislaam nag mooy ku am jàmm. Cheikh Idi, foo ko gisee rek, bëñam ngay jëkk a gis. Loo nekk nekk xale, dina la def comme boppam, dina la ñemaloo boppam. Amaana su fekkoon te yeneen kër yi la ne te du kër Cheikh Moussa, gis ko jot ci moom dina jafe. Kon sax du génn doxantu ndànk ba heure bii. Waaye dañuy wax ne saa yoo bëggee wane Yàlla rek, da ngay nekk nit ku simple, koo xam ne doo ëppale sa bopp nit. Parce que nit ñi, saa yoo la ëppale sa bopp nit rek, am na loo leen namal. Te loolu moom nekkul si jëmm ji. Nit ku oyof la, koo xam ne ku baax la, ku itam kuy dox ay jéegoom la pour nemmee ko ay taalibeem. Ñun suñu xamante yàgg na, suñu kóllëre yàgg na, muy suñu soppe. Fépp fu ñu oote di laaj doole, dañu fay ñëw dooleel. Waxuma sax ñun bi ñu amee ndigal di woote, mu ñuy fekk fu ñuy defee cant, waaye ba ñu dalee ànd moom xam na ko. Boobu ñu ngi kër sang Maysa. Daayira dimanche dafa daan ñëw, lu sang bi xoote dafa daan ñëw. Weeru koor, Yàllaa xam, ànd nañ weeru koor woo xam ne man Cheikh Idi su ma demee di jàng Masaalik sax, daanaka moom moo tax. Weeru koor wuñ ànd ginnaaw raay, taalibe sang bi nekkan foofu. Keroog biñ si keree ba pare, moom la sang bi jox mu waxtaan. Masaalikul Jinaan la teg waxtaan bi, waxtaan boo xam ne ba léegi, xam nga nit dafa am téere boo xam ne loo ci bind mën naa far, waaye am na téere boo xam ne loo ci bind du far. Téere boobu nag ak saa xalimaam ak saa moom la Cheikh Idi jëlee di ca bind. Moo tax ay kàddu yu bëri yu mu fa waxoon ba léegi mu ngi ci man. Muy nit koo xam ne waa koñ bi war nañ ko bàyyi xel, ndax li dalal yonent Yàlla Muhammad, ku woote lislaam daf lay dal. Mooy dafa waxan ne bada al islaamu xaribun wa sa yaudu kama bada xarib fa tuuba lil xuraba. Lislaam mu ngi tàmbalee ci tumuranke, waaye dina delluwaat ci tumuranke ga, waaye texe ñeel la ñu ànd ak lislaam ca tumuranke ga. Amaana bi muy sanc fii, tumuranke amoon na, ñàkk compréhension amoon na, waaye li borom bis bi wax, maam Seera Fall, lu yàgg leer, yàgg baax. Dañoo defe ne bu naan yàgg baax Sëñ Tuubaa lay wax. Déedéet, baatu olof la, yàgg moo baax. Dañ ne lu yàgg dëgg la, maam Seera Fall la. Déedéet, ndax buñ naan dëgg rek feneta, buñ naan guddi rek bëccëg a tax, waaye nag lu yàgg leer. Yàgg gi nag ay at moo tax ñu bëri pas-pas buñ ci amoon soppeeku na, gis-gis buñ amoon soppeeku na. Loolu nag yàgg ci dëgg ak njub moo koy wone, parce que ku ko xam na nga ko xamee woon ba léegi noonu nga ko xamee. Muy nit ku baax, ku oyof, ku am fasaaxa, ku am xaal itam ci waxtaan ci Yàlla. Waaw, ba képp kuy ndaw tey ak saa nekkan ci ronam, am na lu mu la wàll ci loolu. Muy mboolem jàng, kenn du ko ci laam-laamee. Jàng na ba xam sariatu, waaye daf koy tàqale, leeralal ko jaami Yàlla bañ xam ne lii lii ko tax a jóg, lii lii ko tax a jóg. Te su ko dee tàqale sax, ku ko xamul da nga naan da koo sànni ba du ko jëfandikoo. Te képp ku ko xam, xam ne bu dee wàllu xibaadaat, am na ñoo xam ne nii ñu ngi guddal sikkim mbaa ñuy fanaan ci jàkka te egguñu ko ci wet. Waaye su dee wax nag li dalan Cheikh Moussa daf koy dal, dafay tàqale sariatu lislaam ba ñu xam ne liy dabee te àggul bu mu la tardeel matul njaatige. Dafa am loo xam ne nii hakka saa moom nga war a yóbbaale te moom nga judduwaale. Loolu la lay leeralal ba nga am ko. Bu ko defee nga mën a jaamu ji Yàlla. Moo tax njaboot gii ñëw fi yëpp, looloo tax ñu ànd ak moom. Te yaakaar naa ne mën ngaa nax kenn nit ñaar, waaye fukki nit kenn mën leen a nax. Te Maam Moussa Ka dafa waxoon ne paj ak aajoog murit yuy daw araamul, ku man na ko def si dee su ko mbër fa yaasin. Lii Seex Idi def, ku man defal ay araamul. Kon ñoo ngi tënk di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.